Président Abdou Diouf nekkul woon président boo xam ne dafa populaire woon, mais dafa amoon ay nit yu am ay nit mën a gagné seeni gox. Président Ablaye Wade bi mu ñëwee, ab président la boo xam dafa populaire woon, basé wul daanaka ci ay nitam lu bari. Président Macky Sall bi mu ñëwee nekkul un président boo xam dafa populaire, mais dafa amoon ay nit yoo xam ne dañoo am base. Nit ñooñu kenn ku ne bu gañee goo xam rek, li mu bëgg da koy am. Président Diomaye bi mu ñëwee moom Ousmane Sonko, première élection bi mooy jamono boobu Macky Sall nekkatul candidat. Macky Sall dafa tànn nit. Macky Sall dafa tànn nit muy Amadou Ba, ñu jàkkaarloog moom. Bokkul ak nga jàkkaarloo aku président. Loolu it nañ ci bàyyi tuuti xel. Affaire yi bokkul. Président bu tànnu nit nga daan ko moo gën a yomb jàkkaarloog président ba. Ñoom ñi tey buñ ca àggee, premier tour dañ leen wuli wuli yoo xamante ni duñ gis dara, dañ xam ne.
Ah bon?
Ah, sëñ bi.
Soreetul.
Gis nga Jomaay mii ma gis. Jomaay mii ma gis.
Waaw, Ousmane Sonko nee Yàkkamti na fi mu ne ñu tas assemblée bi, ñu dem ci Dégg nga ko.
ndax gis nga ñaari nit. Déet, wax jee bari. May ma tuuti. Gis nga nit ñi, boo tegee ñaar ñii muy Jomaay ak Sonko, li ñuy njëkk a analyser mooy ñaari nit ñi. Boo laajtee ne ku gën a yaru, ku gën a yaru?
Delloo nañ la laaj.
Président Diomaye. Ku gën a bari bëgg jàmm? Président Diomaye. Ku gën a dal? Président Diomaye. Ku gën a respecté kilifa diine? Président Diomaye. Bu ma neexee sax ne ku gën a baax. Waaw, ndax président Diomaye kenn déggu ko ci yenn yu sew yi.
Sëñ bi, yow kon yow Sonko amul benn qualité.
Ah non, taxawal tuuti, danaa ñëw ci ay qualité am.
Ah ok.
Xam nga ñëw naa ci qualité yoo xamante ne Diomaye la. Boo nee ku gën a bari wax, ñu ne la Ousmane Sonko.
Loolu de defu la, du qualité.
Ah, loolu de la am. Boo nee ku dàq manipuler ci Sénégal, ah, ñu ne la Ousmane Sonko. Boo nee la ku dàq wax lu dul dëgg ci Sénégal, ñu ne la Ousmane Sonko. Ndax moo fi wax a wax ba wax lu dul dëgg, ñu daan ko 200 millions. Nañu xool histoire du Sénégal, ndax mas nañ fee daan nit maanaam ci ñàkk a wax dëgg 200 millions? Mosul am. Ca loola la koy dëggal mooy bañ toogee ak léegi def na recours ci tribunal yépp, fu mu dem ñu rejeté ko. Ca tey nun ñoo moom moo nekkoon premier ministre boobu. Moo lay won ne la mu waxoon lu dul dëgg. Ma jéem na ko effacer ba tàyyi, waaye fu mu dem ñu rejeté ko, ne ko la nga waxoon du dëgg, 200 millions yi du dañ. Kon boo dee wër koo xam ne du wax dëgg, jàppal Ousmane Sonko. Mais aussi itam boo dee ak yu baree bari, ndax fii la taxaw ne dette cachée, réew mi tàbbi ci guuta goo xam ne tey ginnaaw Yàlla fu réew mi ak ginnaaw Yàlla dette cachée.
Mais leeral na ne boobu politique La woon, amul woon levier.
Waaw. Xam nga li may waxatee ngi nii. Yow nga nekk premier ministre du Sénégal, chef du gouvernement, say ministre wër la, ministre de l'économie, ministre de la justice ak say technicien ak yeneen i ministre, nga jàkkaarloog presse nationale, internationale, ñëpp di la xool bëtu premier ministre, nga wax say tojaange ne dette cachée daa am, tax ba bailleur yëpp bàyyi ñu réew mi dema dema dem ba réew mi daanu. Nga demaat ba jëmmi jamono nga ñëwaat ci manipulation yi ma la wax yu bon yi muy def. Nga demaat ba jëmmi jamono nga ñëwaat ne man bi may wax kat ab chef de parti laa woon bu doon wax ci amul woon benn levier. Waaw, moom kan la yeb bi muy wax chef de parti bu ko nekkee? Mais premier ministre du Sénégal moo waraloon muy def conférence de presse ba defu ko woon pour en tant que chef de parti. Ah, mais loolu mooy wax waxeet, ndax xam na ne li mu waxoon dara du si dëgg. Ñëpp it gis nañu ko jiite woon Cour des comptes la mu wax, ñoom mosuñu wax ne dette cachée am na. Moom ci boppam it dem na ba Yàlla dogal na ëllëg mu ñëwaat weddiwaat boppam ne moom ba mu koy wax amul woon levier yi. Moom bu sukkandiku pour mën a xam dette cachée am na wala amul. Pour wan la rek ne Ousmane Sonko nit la koo xamante ni du wax mukk dëgg. Dëgg moom dafa mel ni Yàlla da koo nattoo du ko wax. Beneen ba ca topp, fii la taxaw ne gis nañ benn nit boo xam ne ci kontam 1000 milliards, 1000 milliards ci ñi àndoon ak Macky Sall ci campagne bi. Ñu naan laa ilaha illallah, benn nit nan la mën a amee 1000 milliards ci compte? Sa waay ñëw Assemblée nationale, man dama rus bis boobu. Gars yi ñëw sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko, mu jekk yow mu am mu génne quatre bar gouvernement bi, mooy compte bu gouvernement du Sénégal, compte boo xam ne dañ naan la 2019 220 milliards génne na fa, 2020 200 nangam, noonu lañ koy def ba 2024. Boo totalee la fa jaar lépp génn, mooy nekk 1343 milliards. Nga naan compte benn nit ci ñi àndoon ak Macky Sall. Manipulation yooyu nag moo waral sama classe yi ñu dem a dem a dem ba bàyyi ko, bëggatuñ koo gis. Ndax li tax dañoo.
Kon ngeen déggante.
Ousmane Sonko, dama ne la man ba ma ko bàyyee yàgg na, ndax man du ma défendre ku dul wax dëgg. Ndax bu ma ñëwee ci débat bi, boo ma laajee, du ma ca mën a wax. Ca man du ma weddi sama bopp, du ma wax loo xamante ni nii du ma xam ne lii du dëgg ma koy défendre. Man du ma défendre lu dul dëgg.
Ok.
Waaw.
Xanaa di nga ko souhaité nag joyeux anniversaire, ndax tey la 14 juillet, suba la ñuy du, tey la 15 juillet su ma juumul. Waaw, dëpp ak bésu juddu.
Waaw, mën nañ ko koo wax.
Sa wëllërewul, sa wëllërewul nag.
Waaw, waaye workat la.
Ah ok.
Workat la, ndax xam nga li tax ma la workat la mooy Ousmane Sonko, wax naa la ko, bi mu ñëwee Assemblée nationale, man maa nekkoon président groupe parlementaire Liberté et Démocratie. Bi mu amee problème, ñu indi ko bureau Assemblée nationale. Biñ ko njëkkee laaj, daf ne moom demul foofu noonu si Adji Sarr. Ñu doxaat tuuti, ñu woowaat ko, laaj ko.
Xanaa nag doo dugal débat bi nag, ñu dikkaat ci mbirum.
Waaw, non, danaa ñëw, non, fépp laay ñëw parce que lépp laay leeral. Xam nga nag man damaa fekkee woon démb, am na ci loo xam nag du ma ko wax moom, sama bàmmeel laa koy yóbbaale, ndax maa nekkoon président groupe parlementaire. Maa nekkoon ca bureau Assemblée nationale ba dossier ba ñëwee. Waaye itam keroog bi ñu taxawal commission ad hoc pour 11 nit yi war a déglu Ousmane Sonko, man sama groupe ñaari nit la war a am. Ma jël sama bopp ak Moustapha Guirassy mii tey ministre de l'Éducation nationale, pour ñu dem défendre ko. Non inscrit yi jël Bamba Dièye, ñu dem défendre ko, war a dajeeg huit personnes yi nga xam ne ñoo représenté woon Benno Bokk Yaakaar ak nun ñett. La ñu wax Sonko mooy bul ñëw, bàyyil nun ñu dem, bu ñu demee ñu défendre la. Ba ñu demee aussi défendre nañ ko, taxawu ko. Bi ñu forcé ba jàllale ko, indi ko plénière. Bul fàtte ne aussi man maa nekkoon le député contre. Ma ne bul fàtte ne man maa nekkoon le député contre ci affaire Ousmane Sonko. Man maa nekkoon le député contre.
Loolu rek la ñuy déglu.
Ñaareel ba itam, bi nga xam ne plénière bi ñëw na, défendre naa ko 15 minutes, maa mujj a wax. Bi nga xamante ne forcé nañ voté ko itam, bul fàttee ne def na, man maa wax samay député waat ñu signé pour ñu dugal recours, ndax booba itam soxla woon na ma, ndax li muy soxla bu mu ca andul du sotti, ndax pour nga mën a am recours, il faut nga ñëw ci président bi def ak moom nii. Boo ko jegewul, amoo moom yenn relation, du la defal recours. Bu ñu la naree sonal it, député PDS du ma leen wax ñu défendre la. Ñu defal ko recours. Recours ba kër bi ñu ko yóbbu ak fajar la, man ak Aïda Mbodj, Moustapha Guirassy ñoo ànd. Bis boobu boo xoolee image bi, man maa jiitu ci kanam, ñëw fëgg buntu bi Conseil constitutionnel, ñu ubbil ñu, ñu déposé ko. Kon bañ ko waree taxaw, taxaw nañ ko ba mat sëkk. Bi nga xamante ne taxawal nañ coalition bii itam, man boobee laa duggan ci coalition bi, ànd ak ñoom di leen jàppale. Ba ñuy cotiser itam ci présidentielle, damaa cotiser comme ñëpp sama parti. Législatif yi damaa cotiser comme ñëpp, ànd ak ñoom baataral leen campagne. Waaye nag Ousmane Sonko du nit koo xam ne ku nit neex a défendre la. Tey ji man bu fekkoon damaa ànd ak moom affaire tubaab bi, boo ma invité fii, lan laay wax? Gàcca dong laay am, gàcca. Ndax lee bu fekkoonte ne jamono jooja
Lan la waree vite fait? Li nga wax ni daf la war.
Waaw, war yi mooy, c'est-à-dire que li ma gis mooy, war yi mooy moom dafa wax ne moom boo jógee muy wax lii, moom moo dàq war ñëpp. Ndax keroog ba mu faloog léegi daa mel ni xamatul kenn. Dafa mel ni ñi nga xam ne dafa feebuloon ci seen kanam, bu masaana teew di sàkku ndimbal ci ñoom, xam nga baax ne bu ñëwee dugg seen bureau yi di lii, ñooñu dafa mel ni bëggatu leen a gis. Parce que gars yaa ngi koy yëkkati naan ko yow la, yow la, yow la. Xam nga nit nag bu fekkee bi mu daan ñëw si yow dafa néewoon doole, bu masaana ñëw di toroxlo, di toroxlu, di wàccee boppam, bu demee ba yor daraja day jàpp ne rek ñam daan defal loola moom da leen di daw, day mel ni du leen bëgg a gis, ndax day jàpp ne ñoom bu ñu ko gisee dafa am bët yu ñu koy xoolee. Ousmane Sonko noonu la mel, ndax tey jii lii mu dugg ni weesuwul lu may ay nit ñu ko wër ñoo xamante naan ko yow la, yow la, yow la, duñ ko wax dëgg. Suñ classe yi nga xam ñoo ko war a wax dëgg, da leen di daw.
Jërëjëf, ñu jàll ci beneen tomb waxtaan.